Waaw, ñoo ngi taxaw ak woykat bu mag, ndaanaan bu mag. Kii mooy Ajaratu Ndey Ndiku Cuun. Ba Ajaratu Ndiku Cuun, ñaata at yaa ngi woy? Ñaata at yaa ngi woy?
Waaw, sant Yàlla, maa lay nuyu bu baax. Daa di sant Yàlla ci Seydina Muhammad. Man maa amee 17 ans la commencé way, di ànd ak sama yaay ci làmb. Barkalla. Ko aw ba mu màggee, ko aw ba mu génn àdduna. Benn Gaston Mbengue moo ko tëggal mu jubilé.
Dëgg la.
Barkalla. Jox ko xaalis bu bari. Tëggal ko làmb stade Iba Mar keroog, yéen ñi yéen nga fa woon.
Dëgg la.
Moo ko tëggal mu jubilé, barkalla, jox ko salon, jox ko millions yu bari.
Dëgg la.
Meenam Gaston moo tere sama yaay ci làmb.
Waaw, yan difficulté ngay rencontré, yan jàllankoor ngay rencontré si làmb?
Waaw, làmb ji mi ngi nii rek. Man bu neexee maa ngi toog, bu naqaree maa ngi toog, mais su ma sañoon nag CNG bu bees bi ñu xam suñu bëri.
Xam seen valeur.
CNG bi bu nu sañoon. Man du ma sañoon ma ndikku. Ma gis sama bopp ci làmb.
Nga gis sa bopp si làmb.
Waaw, maa ngi koy wax grand
Yéen ñaata journée, ñaata lañ leen di engagé?
Te làmb ji. Làmb ji daal mi ngi nii rek.
Mu ngi nii.
Mennum Gaston daal mooy tëgg làmb. Fay ma lu bari. Ak barki de moo Njaay kii mu commencé tëgg combat bi passé. Te Mamour bëre ko. Kajoor Production. Ibrahima. Barkaala fay na ma keroog xaalis bu bari.
Dëgg la.
Dañu war a jàppale ci làmb ji. Man kaas naa ba sonn.
Dëgg la.
Dañu jàppale, ñun ñoo fi nekk.
Waaw, yow am nga relève?
Ah.
Est-ce que am nga relève?
Relève.
Waaw, am na tey ku la koo xam ne boo bàyyee moo lay wuutu.
Xanaa Xaadim.
Xaadim. Ba Xaadim dañ ko gëj a gis ci làmb yi, lan moo waral loolu?
Xanaa barki dem ñoo ne ñu làmb Mamour di bëre. Waaw. Man nag sama relève yaay maa ngi koy respecté ba tey. Su ma bàyyee woon maa ngi toog. Bu neexee maa ngi toog, bu naqaree maa ngi toog.
Dëgg la.
Waaw.
Loo ñuy wax tuuti si Doudou Seck, ndem si Yàlla Doudou Seck, loo ñuy siy wax tuuti?
Waaw, Aliou Seck, barkalla na ko Yàlla yërëm te yeexal.
Amiin.
Moom tam woy na làmb, moom tam ba génn àdduna. Kenn defalu ko dara.
Dëgg la.
Noonu dañu war a gerte jàppale ci làmb.
Lan ngay wax nouvelle génération bi?
Ah.
Nouvelle génération bi, lan nga leen di wax, ñi di bëgg, ñi nga xam ne dañaa bëgg woy?
Ñi nga xam ne
Dañaa bëgg woy, lan nga leen di wax?
Ah, ñuy woy.
Waaw.
Waaw, ñu góorgóorlu rek. Xam luñ doon.
Dëgg la.
Waaw, ñu góorgóorlu, xam luñ doon, xam luñ doon.
Dëgg la. Doo ñu may benn woy bu ndaw?
Yow ci aar te tooñ la.
Ndeysaan.
Ndax jaboot du seetaan.
Wallaahi.
Ñaari doom yu góore.
Ndeysaan. Allah.
Ah, Samba yaa Ngegan Njaay.
Ndeysaan.
Soo xaali mbeng laay woo.
Wallaahi, Gaston ñëwal.
Doo seen moroome. Su la serga Tabaski Fambooj.
Ndeysaan.
Xaali Fambooj, Babacar Fambooj.
Ndeysaan.
Sooda Faal sa yaay ba xala fi baay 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 fi gàcce. Na bàyyi ma kan mbeng Gaston xaali du lay woo.
Ndeysaan.
Man woo naa la, yaa ma doy.
Wallaahi.
Ñi doo seen
Ndeysaan, ki mooy Ndiku Cuun. Waa làmb, jàppale leen sama mère bi, jàppale leen sama mère bi. Lu muy woy amul instrument, amul dara, si air bi rek, air bi rek nga xam ne kii mooy woykat ndaanaan, ndaanaan si a cappella ko koy xamee. Vraiment ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wër, di ñaan promoteur yëpp ñu jàppale la, jàppale sa doom Xaadim, parce que booy ut woy ba ñëw si Ndiku Cuun rek, xam ne kii mooy woykat, kii moom làmb. Làmb warul mun a am drapeau chef de l'État am Ndiku Cuun taxawu fa, loolu du yoon, loolu du yoon. Ndiku Cuun, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal gudd fan ak wër. Jërëjëf.